Léegi Mamoudou, dialogue national.
Par contre, sama conviction, wax naa la ci wàllu verdict bi.
D'accord, léegi dialogue national bi mi ngi wéy. Wax naa la tey li nga xam liir nañ ko ci presse bi, muy li ñu am yéene ci Khalifa ak ki nga xam ni mooy Karim ak ba ci président Macky Sall. Est-ce que ci timing bi loolu ñu fexe ba faisabilité yi ak yooyu yëpp jaar yoon ba ñoom ñu mën a bokk, est-ce que loolu jàpp nga ni techniquement dina war a mën a nekk? Su nekkul, est-ce que jëmuñu ci pousse li nga xam ne mooy élection yi pour affaire yooyu yëpp mën a nekk? Ban gis-gis nga am ci loolu?
Sama gis-gis d'abord ci wàllu éligibilité bi. Loolu par contre lu ma jaaxal la. Bu ñu nee éligibilité diw ak diw parce que dañ leen daanoon, jox leen grâce, ñu war a fexe bay indi coppite ci loi bi pour ñu bokk. Par contre, la logique voudrait, je ne parle pas pour monsieur Ousmane Sonko, xaw ma lu yéeneem, xaw ma ndax bëgg na grâce, xaw ma ndax bëgg na amnistie, xaw ma ndax ngëm-ngëmam mooy que ni verdict bi loo xamante ni du ko lié. Loolu dama ci réservé wu. Mais damay wax sama xalaat. La logique voudrait que ñu xuus ba képp koo xamante ni mi ngi dans la même situation que Khalifa Sall et Karim Wade, ñu dugal ko. Buñ ko deful, xam nga lu muy créer? Lu ñuy woowee injustice. Loolu logique la.
D'accord, léegi ci temps bi, ci délai yi.
Ci temps bi.
Techniquement.
Man d'abord, je pense que il y a la loi, c'est vrai, ci wàllu CEDEAO buy wax ni 6 mois avant élection waruñu indi ay coppite ci la loi électorale, mais am na exception.
Sans consensus, voilà.
Bu amee consensus, loolu war na mën a nekk. Maintenant, timing bi gudd na wala gàtt na, kooku Khalifa Sall ak Karim Wade ñoo ci mën a tontu, ndax dina leen may temps pour mën a defaru bokk ci élection yi. May fàttali que Khalifa Sall moom dafa ne woon l'essentiel naa ci bokk rek. Bon, xëy na kooku moom loolu dina ko arranger. Keneen kii mooy Karim Wade. Li ma mës a dégg ci li ñuy wax Karim, sa position ak position ñi mu àndal, maanaam PDS.
Nañ ko attewaat.
Mooy nañ ko attewaat, révision du procès. Est-ce que Karim Wade dina nangu loo xamante ni daf ko mës a bañ? Loolu aussi, je ne sais pas, mënuma tontu à sa place. Mais li ma ci mën a yokk rek finalement, Pape Ngagne, j'ai envie de dire tout ça pour ça, lii yëpp ngir résultat bi. Je crois que démocratie dafa am lu mu àndal. Li mu àndal mooy d'abord ñu respectante, respecter sénégalais yi, mais nga respecter sa adversaire politique. Respecter sa adversaire politique mooy Pape Ngagne bokk ak man gis-gis, am nga sañ-sañ wër réew mi, samp sa ndënd, laaj ñu fal la, ma bañ a indi ay galgal yoo xamante ni jaaduwul. Galgal am na parce que dañu nekk ci comme kuy dem làmb yow ak sa adversaire, waaye utiliser ay moyens yoo xamante ni warul. Loo ñu war la ñu war a bàyyi, parce que xam nga lu muy indi? Benn, d'abord dafay ñaawal, tilimal suñu deru réew. D'ailleurs, le risque réputation du Sénégal dans le monde en a pris un sacré coup. Loolu il faut ñu reconnaître ko. Ñaareel bi, li muy indi mooy fitna. Ñetteel bi, li muy indi mooy crise bi nga xamante ni tey gi ñu ngi koy dund ci wàllu démocratie. Te Sénégal, réew boo xamante ni yaa ngi voté avant même 1900, tey bu ñu nee yaa ngi toll ci di négocier naka la ñuy fexe ñaari leader wala ñetti leader politique mën cee bokk ci modification boo xamante ni pour man dafay indi ay problème, parce que dafay yokk doole président de la République.
Non, ak Démocratie aussi, bu ko gisee noonu, mën nga ko gisee neneen.
Warul. Warul.
Par exemple, yaatal la, inclusion la.
Waaw, mais inclusion bi, mais c'est ça qui est dommage. Xam nga inclusion bi mu waroon am yàgg na.
D'accord, alors léegi Mamoudou, est-ce que tiituloo ci élection yoo war a bokk yow?
Yàgg na.
Bu fekkente ni président Macky Sall da ciy bokk, Ousmane Sonko bokk ci, Khalifa Sall bokk ci, Karim Wade bokk ci, Idrissa Seck bokk ci, Mamoudou, est-ce que élection yooyu yow amuloo loo ciy tiit ci kàngam yooyu ci wàllu politique ak li ñu peese ci politique ak seen jaar-jaar?
Lan moo leen def kàngam? Du dañoo bokk ci lang dem élection, sénégalais yi votel leen. Am na ñoo xamante ni dañu dem première fois am 15 %, am 18 wala 17 %. Ñeneen ñi Yàlla def rek ñu présenté wu benn yoon, sénégalais yi fal leen. Lu tax ma war a tiit? Wax naa la, ku ma rus moo am, mais ki ma ciy tiit amul. Affaire de nit la rek, affaire de ambition la ak sénégalais yi li ñu gëm ak ki ñu gëm.
D'accord. Alors Mamoudou, ci sa wàllu programme, parce que man bu ma la déggee, c'est vrai, yaa ngi koy justifier, ñu bari dañu jàpp ni force étrangère nga woo pour mu ñëw régler problème bi, donte yow weddi nga ko. Man loolu laa mën a jàpp. Commission internationale boobu nga wax pour ñu régler ko, mën naa si ànd ak yow ni moom loolu nga wax. Mais est-ce que jàppaloo ni itam loolu lu mënoon a ñàkk la? Parce que tey donte am na ñu faatu, dëgg la, mais jàppaloo ni juridiction yi fi nekk war nga leen doyloo ñu régler ko aussi?
Oui, c'est d'ailleurs c'est la mort dans l'âme, Pape Ngagne, ñuy toog en tant que doomu Sénégal di wax enquête, en commission d'enquête internationale indépendante. Bu ñu defoon enquête bu leer mars 2021, Pape Ngagne, xëy na peut-être li xew barki démb, premier, 2 ak 3 juin, ak diggante 16 ba 30 morts, xëy na du am, xëy na laa wax. Mais bu ñu toogee gis injustice bu leer nañ, ñu génnee ay éléments yoo xamante ni ñu ne am na ay nervis yu bokk ci force de défense et de sécurité, nguur gi ci boppam ne am na ay samba booy yu ci rax, que ñi ko def du ñàkk ñoom ñoo taal université, taal CESTI, taal feneen ak feneen, rey ak nit. Nguur gi moo ko wax de. Mais lu tax ñu war a contenté wu version nguur gi?
Ci seen livre blanc.
Lu tax ñu war a contenté wu ci li ñu bind ci seen livre blanc? Man gis naa am na ñaari livre blanc. Li may ñaan, puisque ñii wax nañu lii, ñii wax nañu la, nañu def enquête internationale. Te nag Sénégal na xam lenn, Pape Ngagne, Sénégal nekkul benn îlot boo xamante ni rek dafa isolé wu, dafa bokk ci àddina bi. Te ñi nga xamante ni ñu ngi jël ay actes yoo xamante ni ñu mën assimiler, parce que kenn xamul crime contre l'humanité. Bu ñu fàtte ni amoon na fi ay jamono ñoom ci seen bopp, il y a quelques années, ñu yëkkati fii Cour pénale internationale dafa war a ñëw intervenir ci situation Sénégal. Nañu moytu, parce que loolu bu ñu tollee foofu lu garaaw lay doon. Te gis nañ ko, am na ci ay réew yoo xamante ni yu baree bari. Loolu moo tax sànq bi ma waxee lan lay xaar ci njiitu réew mi. Mooy ressaisissement. Jàmm dal te lii nii mu dax.
D'accord. Mamadou, ci sa programme la mu te ma ci jukki ñett rek laaj la ko, parce que mënuma dugg ci lu bëri, mais daf ci am loo xam ne dafa soxal askan wi, muy wàllu xëy ak ndaw ñi rawatina. Est-ce que am nga ci programme boo xam ne mën nga ko partager ak sénégalais yi ñu déglu la, programme boo xam dafa gën li président Macky Sall teg?
Ndaw yi xëy ñu déjà. Bu ñu waxee président Macky Sall, xëyu ndaw yi la waxoon, ndaw yi xëyuñu. Te defe naa président Macky Sall ci boppam, ci nguuram, mars 2021 bi mu amee, seen conclusion mooy que ni seen politique d'emploi dafa lajj, en tout cas atteindre résultat yi ñu bëggoon. Ndaw yi Sénégal, li ñu soxla d'abord mooy éducation. Lan loolu moo jiitu, parce que dañu ne xaleel poto poto la.
Mamadou, programme laa laaj.
Déglu ma rek.
C'est-à-dire xam nga nit ñi ñu lay seetaan.
Waa, déglu ma rek.
Dama bëgg vraiment ci loolu. Programme Ci emploi, employabilité, nga wax ci loo xam ni vraiment Ah
Déglu ma, xaleel waa, mais déglu ma. xam nga yow xam nga ni nga jàppee mbir mi. non, mais ni nga jàppee mbir mi ngañ ba, mais Pape Ngagne, bàyyi, maa ngi tontu.
D'accord, allez-y.
Mais booy tontu, foog nga argumenté.
Non, mais programme kay dafa war a nekk loo xam ni vraiment am nga ko, am nga sa programme, mais da nga am programme bi lii la rek.
nee Mais bàyyi ma.
Argumenté ko.
Mais ci laa nekk.
Techniquement nga expliquer
Mais ci laa nekk, ci laa nekk noonu. Xam nga gars yi di ñëw nag di jaay technique nangam, gis nañu le résultat nag. Xam nga loolu nag mooy le gros problème. Parce que Li jiitu, non, du théorie mais vision.
Mais théorie bi rek laay bañ.
Xam nga lépp loo xamante ni dañ ko jàppee question mathématique wala géologie, quelque chose de fermé, te amuloo gis-gis bu yaatu, maanaam lu ñuy woowee vision holistique, boo moytu rek da ngay lajj. Loolu moo tax ma dooree ne xale li mu soxla, lu njëkk ci li mu soxla mooy éducation. Éducation ci njaboot gi, éducation bi ci l'école bi, yaa xam école tubaab bi la, yaa xam alxuraan bi la ak arab bi la, yaa xam école catholique ba ak catholique bi. Yar bi itam ci société bi, ndax xale dafa soxla lu ñuy woowee socialisation. Loolu moo taxoon ma ne la xaleel poto poto la, noo ko raaxee lay wéyee. Éducation, nga teg ci formation, parce que jeunes yi foog nga former leen.
En tout cas wax gooma lu bees.
En faisant la distinction, mais maa ngi ñëw de.
Éducation, gis naa formation.
Boo yàkkamtiwul rek.
Non, quoi,
boo yàkkamtiwul léegi waaw, boo yàkkamtiwul di nga ma dégg. Non, boo yàkkamtiwul dinaa ci ñëw.
Parce que il faut nga
Bu amee éducation bi, bu amee éducation bi, am formation bi, mais formation bi nga dissocier ñaar. Dafa am benn pàcc ci formation bi, gis-gisu Demain c'est maintenant la, Pape Ngagne, ñi nga xamante ni xëy na am na pourcentage bëgg a dem doctorat, def xawma agrégation, maanaam jàng ba yey këyit. Mais am na ñoo xamante ni foog nga former leen ci ay métiers. Su ko defee, ku la ne mën naa fexe def le plein emploi tey tey, waxu la li am. Par contre, ñun li ñuy encourager, lu ñu bëgg a créer chez les jeunes, te loolu dafa Waa, déglu ma rek.
Loolu ngay critiquer.
Non, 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 tu n'as pas compris. Waa, déglu ma, mais est-ce que mën nga ma déglu, Pape Ngagne? Parce que boo posé question, foog nga may nit mu tontu nag. Ah, xam naa sa style.
Waaw, non, mais allez-y, allez-y, d'accord. Ok.
Donc il faut, bu ñu bëggee ndaw ñi ñu am des millions d'emplois, foog nga créer l'esprit d'auto-emploi et l'esprit d'entrepreneuriat chez les jeunes. Comme ça, emploi, problématique emploi dootul doon rek Pape Ngagne jàng nga am sa diplôme, nga ñëw fëgg bunt bi, am naa diplôme, embauché leen ma.
Da nga koy mën a créer sa bopp.
Di nga ko mën a créer sa bopp, mais surtout ñu am ay projets yu am solo.
Yu leen di jàppale.
Ñu leen di jàppale. Je te donne un exemple.
Comme ni ko Comme ni ko état bi
Je te donne un exemple. Xam nga lu tax président Macky Sall am ay jafe-jafe créer ay emploi yu bari? Dafa miser ci loo xamante ni lu ñuy waxee woowee les infrastructures lourdes, maanaam yu diis. Waxuma lu bon la, mais dafa am limite. Ma jox la juste TER, train express régional. Tey gi commencé na daw. Xam nga ñaata emploi la créé? 1000. Ñaata koppar lañ ci dugal? Presque 1000 milliards. Defal le calcul, ça veut dire que benn emploi pour 1 milliard. 1 milliard boo ko jëlee, Pape Ngagne, nga foog ni benn emploi rek nga ci mën a créer? Parce que les infrastructures lourdes, ni ñu koy aborder, du ñu créer emploi yu bari. Je pense même qu'ils ont mal appris les leçons de Keynes. Dafay am ay grands chantiers pour mën a créer ay emploi, faire tourner l'économie, mais ni ñu ko appliquer moo baaxul. Du coup, le résultat, c'est quoi? Yaa ngi xëy na créer
Mais yaa ngi sóoraale service public bi aussi.
Waa, déglu ma rek.
Non, mais est-ce que yaa ngi sóoraale service public bi aussi?
Voilà, fa laa bëgg a ñëw. Fa laa bëgg a ñëw. Li le résultat, xam nga lu muy indi? Yaa ngi am TER, ma dugg ci, mu neex ma, mu doon loo xamante ni quand même coûté nañu xaalis bu bari. Impact: peu d'emploi ak endettement, yokk dette bi. Te tey ji dette bi, non seulement ci dialogue bi, commission bi nga xamante ni participer naa ci, c'est valable ci yeneen commission yi, constat bi ñu def mooy dettu Sénégal dafa diis.
Les institutions internationales nga xamante ni c'est des partenaires du Sénégal, dette bi dafa diis.
Damay ragal.
Donc qu'est-ce que ça crée comme résultat?
Damay ragal.
Non, non, parce que tu ne suis pas ma logique.
damay ragal ngay
Non, jamais duñu reetaan, parce que ñi may déglu ñuy comprendre li ma bëgg a wax.
Mënuma suivre, mënuma. Non, Mamadou, mënuma suivre.
Xëy na peut-être yow yaa mënul suivre.
Non, mais d'accord.
Bon, d'accord, laajal li nga bëgg a laaj, ma indi précision.
Programme bi laay dellu si waat. Programme bi.
Mais Programme bi, mais
ci ndaw ñi. C'est-à-dire programme mu demain c'est maintenant. Tout court, point, lii laa la laaj.
Mais programme bi ma la wax d'abord.
Waaw.
Benn.
C'est-à-dire yow da nga nekk di critiquer un programme, alors que man dama la laaj sa programme.
Benn. Est-ce que raflé wuñu tey éducation, raflé wuñu formation, ci formation yi nga xamante ni ci ay métiers nga xamante ni nit ki boo paree sa formation di nga mën a liggéey, parce que soit nga am chance ñu embaucher la, wala nga créer sa emploi wu bopp. Projet yi nga xamante ni jeunes yi ñu ngi koy def, et pourtant ils se ressemblent, hein. Ils se regroupent, les jeunes. Man tase naa ay jeunes yoo xamante ni dañuy nekk 5 à 10, ñu ne réfléchir nañ ci projet bi, financement bi mooy pour moo lañu lañu moo mooy le blocage. Blocage bi li ko indi mooy li ma la wax léegi, option infrastructure lourde. Xëy na à un moment donné am na solo, mais xaalis bi muy dugal, bi muy absorber ak impact ci emploi bi lu néew la. Loolu laa wax, loolu dañ koy changer.
D'accord, ok.
Bi ci tegu, pareeguma. Vision bi nga xamante ni dañu ne co-construction. Pape Ngagne, jëlal jigéen ñi, parce que du ndaw ñi rek, ndaw ñi ci lañu bokk, te ma jàpp ni ndaw yi duñu bomb, mais opportunité la. Petite parenthèse, jigéen ñi ci seen pexe, mine de rien, li ñuy woowee économie solidaire ci jigéenu Sénégal la tàmbale.
Pourquoi nga ne ndaw, pourquoi nga ne ndaw ñi duñu bomb?
ay tontine, ay leket Ah.
Pourquoi nga ne duñu bomb? Pourquoi nga ne ndaw ñi duñu bomb?
Ndaw ñi bu ñu nekkee bomb, ñu ñoo leen def bomb, dañu deful li ñu war. Donc boo defee li la war, doo toog di wax say ndaw ay bomb lañ. Donc dañ def lu ñu war ba fexe du ñu nekk bomb, wala bu bokk ñu désamorcer ko. Jigéen ñi ak seeni pexe, boo toogee ak ñoom nga foog ni ci seen tontine, ci seen leket ak yeneen ak yeneen ak yeneen, nga foog ni foofu noonu mënuloo créer opportunité d'emploi buy tourner loo l'économie sénégalaise. Oui, mais yemuma foofu. Mooy ñuy woowee mag ñi, les seniors. Xam nga Sénégal lan la rafle tey? Cohésion. Ndaw ñi ñu ngi sànni xeer mag ñi, mag ñi di xas ndaw ñi, góor ñi ak jigéen ñi mel ni tulleeg màlle. Seniors yi, mag ñi. Réew boo xamante ni bu mel ni Japon, ñiy dem retraite sax dañ leen di liggéeyloo, parce que c'est des gens yoo xamante ni ba léegi am nañu solo pour doxal réew.
Mais mais réew moo xam ne ndaw ñi amuñu liggéey.
Te boo seetloo te boo seetloo Waaw, mais déglu ma, non, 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 du noonu.
Est-ce que yaakaar nga mag ñi?
Non, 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 du ñu constituer blocage justement pour jeunes yi, mais mag ñi war nañu fexe ba expérience bu ñu am ñu continuer di ko transmettre. Ma jox la benn misaal, parce que yaa ngi bëgg a wax ni woyu xale yi, mais mag ñi ñu ngi continuer di joxe dépense, pourtant dañu nekk ci retraite, ñuy continuer di bind xale yi école, bu ñu feebaree ñu faj leen. Donc li ñu war a def mooy benn esprit de co-construction chez les Sénégalais, nga mën koo lawal ci baykat bi, ci sàmmkat bi, ci nappkat bi. Maa ngi leen di nuyu d'ailleurs, sàmmkat yi nga xamante ni dañu nekk ci tabaski.
D'accord, alors.
Sénégalais yi nag di ut xar, xam nga loolu laa la doon wax sànq. C'est vrai que politique bi am na solo, waaye Politique na fekk li ko tax a jóg mooy faj soxla nit ñi.
Social bi aussi.
Sénégalais yi soxla nañu xaru tabaski. Gouvernement bi nee na am nañu ba léegi atteindre gu ñu autosuffisance.
Tout à fait.
Manqué na plus de 300 000 moutons. Boo demee ci marché yi wala nga waxtaan ak sénégalais yi, ñu ne la xar dafa cher.
Mais conséquences yi xam nga ko.
Benn mbote ñu la koy jaayee presque ay 150 000 francs CFA.
Mais conséquences yi xam nga ko. Mais conséquences yi xam nga ko. Conséquences yi xam nga ko.
Conséquences yi, c'est-à-dire?
Non, conséquence su problème mu xar yi xam nga ko.
Jafe-jafe xar yi.
Waaw, waxal, waxal.
Ah mais attends, conséquences yi bu fekkee xam nga ko kay.
Ah déet, mais déet, déet, wax ma, man je comprends pas ce que tu es en train de dire.
Non, ce que je veux dire mooy dañu génn ci ay manifestations.
Voilà. Ah d'accord, manifestation yi nga bëgg a wax.
Ñu bari di xalaat ni chaque jour manifestation mën na am, ñii ne suñu ay seen ay xar du dugg ci dëkk bi parce que wóorul ak leneen ak leneen. Loolu xam, loolu je pense que war nga ko xam.
Non. Non, Démb mais déglu nga jàkkaarloo bi nguur gi am ak presse bi démb?
Léegi Mamoudou. Si si.
Xam nga loolu c'est pas le principal argument.
Mais xam nga loolu, non, xam nga ñoom li ñuy wax. Ñoom li ñuy wax ñoom. Du ci loolu laay sukkandiku man.
Principal argument, mais ba tey même bu dee lool la, même bu dee lool la, waaw, mais même bu dee lool la, lan moo war gouvernement?
seen ay
Du dañu ne ils ont rétabli l'ordre. Mooy fexe sécurité am. Xar yi ñëw. Pas seulement ci Ndakaaru, parce que Sénégal aussi yemal ci Ndakaaru. Même si au Sénégal, sur les besoins de 800 et quelques mille pour Tabaski, presque 270 000 yi Dakar la. Rien que daral Seras bi, maanaam marché des petits ruminants, ay 100 000 la sur les 270 000 des besoins de Dakar. Parce que dama waxtaan ak sàmmkat yi ñoo xamante ni maa ngi leen di delloo njukkal parce que ay jàmbaar lañu. Mais Pape Ngagne, foog ñu xam ne sàmmkat yi, il faut ñu gën leen valoriser. Est-ce que xam nga benn xar bu ñu rey, fees ko ba daggat ko, mi ngi liggéeyloo juróom-ñetti nit? Sànq ñu ngi doon wax emploi. Ñaareel bi, sàmmkat bi dafa soxla sécurité pour gétt bi. Mais sécurité, dañu war a fexe mu am diggante baykat bi ak sàmmkat bi. Ñu bàyyi ku nekk di xool di gis sa moroom comme sa noon. Nappkat yi kazalika naka noonu. Barki démb gis nga li xew Mboro, Kayar ak waa Guet Ndaaru Saint-Louis. Donc sécurité pour chez le paysan ak nappkat bi ak sàmmkat bi lu am solo la tey. Dafa mel ni en réalité dañ leen bàyyi. Xam nga kañ lañ leen di soxla?
Waaw.
Nawet jot, ñu ne baykat bi nawet jot na.
D'accord, demal béy.
Sàmmkat bi tabaski jot na.
Demal béy ñu dundee.
Ak nappkat bi xaw ma lan, jën bi, ainsi de suite. Li ci des toppatoo wuñ ko. Te loolu foog ñu changer ko.
Léegi Mamadou, ci laaj bu mujj ba tey ci programme bi, bëgg naa dafa am lu capital aussi pour.